Ñu jékki-jékki benn jour fan yële passé, gis benn photo bu ñu ne moom mooy siège yu coalition Diomaye. Ban jàngat nga ci am moom it?
Jàngat bi ma ci am, mais loolu du dara. C'est quoi photo?
Waaw, mais siège am nañu siège.
Gis nga, bu fekkee ni dama leen koy wax toujours, ay siège ak ay kër ak siège a gën a yomb ci Sénégal. Yaa ngi dégg? Bu fekkee ni dañoo nekk ci suñu yoon, ñun ñu gëm ni ñu ngi ci suñu yoon. La ma waxoon bërki démb rek moom laay waxaat. Vito, ñun am nañ lu ñu war a commentaire. Am nañ lu ñu war a véhiculer. Am nañ lu ñu war a tasaare ci internet bii. Man na xamul lu ma gëm. Est-ce que yaa may dégg?
Bu baax.
Parmi nous laa wax. Am na ci ñoo xamante ni dañuy defal promotion Mimi Touré. Waaw.
Loolu nga gis.
Moom looloo am. Yow.
Dañ koy def tey ko wala dañ koy def te xamuñ
Mais mën nañ ko ñàkk, mën nañ ko bañ a tey wala ñuy saboter, parce que am na yoo xamante ni dëkk ci di ci wax suba ngoon, mais ban njëriñ la am? Taf nañ photo, wut nañ siège, mais lu ci sa yoon? Yow doo toppatoo sa 1 million électeurs yi ñu lay wax wala sa 2 millions yi. Doo ko toppatoo.
Waaw, moo gën a am fulla de.
Loo toppatoo ci ay coalition jàmbur? Nañu arrêté yi ñu def nii.
Ak activités yi ñu leen wax ñu def ko.
Moom laa lay wax. Loolu mooy li ëpp solo soo xëyee suba.
Cellules yi ñu leen wax ñu taxawalaat.
Mooy li ma la wax, mooy 1 million ou 2 millions de cartes yi.
Identifié.
Waaw, man ci loolu lay xëy, ci loolu lay gont. Waaye di xëy naan lan Vito kaay ñu toog sa plateau, ma naan la gis nga, waaw, ma nga ne peinture bee la def, mu ngi nii, war na, trahir na. Mais ku wor koy wor?
Sa bopp.
Jeex na. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Lépp lu waaye def da nga koy teg bët. Léegi nag la ca des nag nga topp ca, topp ca, topp ca di wax ba tardé, mu jariñ lan ci li nga xamante ni moom la président Ousmane Sonko ñaan? Seet leen seen carte yi électeur yi ak seen carte d'identité yi, ndax du périmé 2027. Seet leen xale yi nga xamante ni am nañu 18 ans te amuñu ko woon daaw, ndax inscrire nañ ba pare. Bu ñu amee carte d'identité, ndax ci carte d'identité bi nekk nañu électeur? Waaye loolu buñ ci concentré woon, kon lii du feeñ. Waaye Mimi tànk bu mu seq rek ñu tee ko commentaire ko une semaine ba fàtte sax li nga xamante ni moom la président de la République doon dox.
Ah, da nga gis ne yow ñenn ñi defal promotion Mimi.
Waaye dañuy rouler pour Mimi.
Moo leen gënal.
Ñenn ñi dañuy saboter Ousmane Sonko, man maa la ko wax.
Seen biir parti bi.
Gis nga nit. Nite lañ ko xamee. Nit nite. Boo nitewul nag, leneen lay jur.
Ay ca fan yi gis nañ fi tamit ñeneen ñu jël décision bu gën a radical, ne Diomaye dañ ko war a dàq parti bi. Comme ñoom moo ngi ci biir parti bi, bokk feneen te Pastef dafay tere loolu.
Est-ce que ñoom voix autorisée lañ?
Waaw, seen xalaat la ñu wax.
Déedéet, non, dam waxuma la sa xalaat ndax déet. Est-ce que voix autorisée lañ?
Waaw, voix autorisée lañ parce que ñii maire lan, gis nañ ci benn maire.
ñoom Maire la.
Maire gox ak benn député, ay voix autorisée lañu.
Waaw, mais maanaam su ma ne la voix autorisée, bureau politique bi nga xamante ni mooy Pastef. Ndax ñoom ña nga ci biir wala déet? Ndax da ngay xëy rek un Vito Gaye taxaw ci dëkk kiyam ne woy Diomaye def na lii, dañ ko war a dàq ci biir parti bi. Mais mbir mi du noonu, politique doxewul noonu, parti doxewul noonu, état doxewul noonu. Tey fii may wax ak yow nii, fii may wax ak yow nii, fi mu ne nii. Ban acte la Diomaye def boo gis loxo Diomaye nekk ca? Yow ki fi génn ne danañu taxawal siège, kan la?
Mimi Touré.
Léegi photo boobu kan moo ko fa taf?
Ah, mais est-ce que dinañ def lu neexul Diomaye mu toog di leen seetaan tamit?
Waaye Mani damay laaj, photo boobu kan moo ko fa taf? Looloo mat a seet. Looloo mat a seet ñu wax ci.
Waaye du caagee ne li nga may laaj ni boobu du question. Déedéet, awma ci réponse.
Ah, dàq Diomaye parti bi.
Dàq Diomaye. Wax leen leneen, Diomaye parewul sax pour bàyyi Pastef. Diomaye Pastef pire la, kenn mënu ku kuy taxaw naa du ne du Pastef. Da nga dégg El Malick Ndiaye wax ko?
Déedéet.
Da nga dégg Abbas wax ko? Ah, da nga dégg kan ak kan nga fi dégg ñaan dañ ko dàq, dañ ko dàq? Ban kilifa? Dama lim ñaar ñooñu rek, ñeneen ñu bëree ngi fi taxaw parce que ñoo ma gën a jege. Et alors tëb tëb na dañ ko dàq, ban faute la def bu ñu koy dàqe?
Daa bokk feneen fu wuteeg Pastef.
Yaa gis feneen foofu?
Waa coalition Diomaye.
Waa déet, loolu da ngaa dégg yow benn jigéen ngay gis boobu ba léegi muy génn di wax.
Ah, mais tamit am na benn décret bu ko bu benn communiqué.
Décret woo, siège woo, photo woo, benn jigéen ngay gis muy génn di wax. Ñoom gisaatoo keneen, gisoo kenn. Ñun nag benn jigéen jooju, ñun junni wala ay millions yi militants Ñoo koy samp di ko.
ñoo koy ton.
Mais ba waaye Vito, loolu xel mënu ko nangu. Waay, benn jigéen, mais moom fa mu tëdd dana tëb jubilé ne li ma bëggoon am naa ko. Benn jigéen bu xëyee def benn action, ñu xëy semaine boobu yëpp ñu topp ci action boobu. Tamit kon kañ ngay liggéey? Te ñun dañu war a liggéey, dañu war a liggéey, war nañ liggéey. Lii Ousmane wax nii, nañ ko saxal.
Doy na.
Nañ ko yaxal.
Doy na.
Doy nañu sëkk sëkk suba ak ngoon.
Nee naa leen bu ngeen.
Man sama discours du changé de.
Nee naa leen bu ngeen toppee ci lii moom 2000.
Waay yow, ñuy yàq, dañuy yàqal sax Ousmane, dañuy yàqal Ousmane.
dina jot 2026 Dina jot te du te li mu bëgg du ngeen ko te waaw.
Wallaay dañ koy wallaay dañ koy Wallaay dañ koy yàqal, dañ koy yàqal, defaral luñ ko. Gis nga nit, ndigal ndigal.
Jëfe.
Waxuma jëfe sax, romb naa jëfe. Gis nga, bu fekkee ni ci parti la, bu dee ci diine la, man dama lay wax ne la mel ca ni na nga xamante ni noonu la saxaaba yi doon doxeek yonent bi. Lu yonent bi indi mu jóge ci Yàlla, dañ naan samaan wa taa. Lu jóge ci yonent bi danañ ko toog xool ko, waaye bu ñu xoolee gis ne lu jaar yoon la, ñu avancé dem jëfe ko. Ki nga taxaw mu doy la ci politique, nee na la dee leen ma déglu te may bàyyi xel fi may waxee. Waaye déglu ko te bàyyi ko xel. La ca des nag nga toog ba mu soññi la ci. Ousmane Sonko, fulla, fayda ak fit ak détermination du kenn ko koy jàngal. Te lu mu war a wax, bu wax ko jotee, xoolal, amul kersa kenn ku xoolal bu Yàlla taxawoon sax mu wax ko. Léegi nag nañu dem ñu xool.
Ayca.
Nañ ci dox ndànk.
Am na jiixi jaaxa bi gaa ñi yëkkati woon fan yi. Mooy mbirum conseil des ministres.
Oui.
Conseil des ministres, nañ leen yëgal ne conseil des ministres am na tey. Communication yaa ngi mën naa cee.
Bu vendredi.
Jàll, waaw, tey.
Moom lu nekk ngay dégg fi mu ne nii. Am na ñoo xamante ne ñu ngi taxaw naan waaw te diw Ousmane Sonko de 31 décembre ko fi bàyyi. À partir du premier danañ acté.